Dem ci la solution bala ñooy ñëw ci lef yi, incha Allahu rabbi. Alaaji Sandiogou Mbengue kii boog Baye Assane Mesre, la solution mi ngi en face Walfadjri. Bëroon nañ lu toll ci 7 fan, waaye dellu siwaat nañ. Ñoo ngi fi altine ba aljuma bu 8 heures jotee jàpp 16 heures.
Waaw, nàmm leen seeni tànk ñëw, wala ngeen woote suñu numéro boobu yi. 14 régions yi ak 46 départements yi amuñu fi représentant. Fii lañ nekk jàkkaar Walfadjri, 8 heures ba 17 heures presque ñu ngi fi. Waaye yow mi nekk bitim réew, jurut ngay woote fii si Sénégal, jurut ngay di fi ñëw. Yemal ci numéro yooyu yi nekk bitim réew, nga woote sa ñooñee ñu jaay la, ndax it nga jéggi leen fa ñëw fii te ñun ñoo leen fa teg, jëru ko. Kon woote leen fa, leen jaay ñun ñoo leen ko jox.
D'accord, am nañu hémorroïde.
Bu baax, bu lay faj si biir ak si biti.
Estomac.
Estomac it bu baax a baax am na fi.
Ndoxum siti.
Ndoxum siti it mu lay faj bu wér ba nga wér si kàttanu Yàlla am na fi.
Ba ballonnement.
Ballonnement it am na fi bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne gunge na gaa yi si tabaski gi. Gaa yi bu ñu jógee si tabaski kenn waxatul dara ndax dañ ko yóbbaale woon.
Xale buy saw wala mag. te tayu ko.
Ci loolu Dem nañ tabaski ba ñëw, dégguñu kenn ku ni am na gan gu saw. Loolu yi nag li ko waraloon mooy suñ saw lal gi ñu yóbbaale woon. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax. Jël leen saw lal gi ngeen bàyyi saw lal.
Raay mu sedd.
Guy yu ñi ko yóbbaale woon xam nañ ne li ma leen waxoon lu koy dindi amut. Fépp lañ ko def, gis nañ ci résultat à 100%. Woo nañu ma, sant ma, gërëm ma. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ci yóbbaale gi ñu ko yóbbaale ak frotté woo gi ñu ko doon frotté woo. Ndax loo xam ne dem na ba leen dindi fër. Ñi seen biir yi jógoon sa kaw, ñu jël raay mu sedd bi diw si. Ah, wax dëgg Yàlla mu wàccaat ndax ndawal gañ boole woon ak yi sa topp.
Alaaji.
Man kay loolu daf maa jaaxal.
Tey laa ko mos a dégg de.
Alaaji, Alaaji, raay mu sedd.
Day dindi fër, loolu de maa ngi koy soog a dégg.
Alaaji.
Ah, loolu de mosuma koo dégg de tey.
Raay mu sedd gi day dindi fër.
Loolu moom moo ko ci yokk. Raay mu sedd bi waxuñu la day dindi fër, Assane.
Assane, loolu raay mu sedd ku la wax day dindi fër.
Noonu am nañ seen biir daa jugoon si kaw di riir di yuuxu rek, ñu jël raay mu sedd gi bomb.
Loolu kay ballonnement, Alaaji.
Non, raay mu sedd gi ko wàcce.
D'accord.
Waaw, kon ñu ngi sant bu baax.
D'accord, néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi, yaakaar naa ñi ko yóbbaale woon réccu wuñu ko. Ndax am nañ ci satisfaction bu baax a baax a baax a baax.
Autoroute.
Autoroute lu war a yokk ci kàttanu Yàlla boo ñëwee dana yokk, mais lu wërta yokk jurut ngay nàmm say tànk di ñëw. Yow xam nga ne carrément lii mënut a yokk, dafa am lu ko téyee, nga dem jéem a dindi ji loola ba ñëw. Waaye yow mi nga xam yaa yor nga lu baax, boo ñëwee fii dana gën a baax ci kàttanu sunu borom.
Li nga xam ne moom lañ tuddee autoroute te muy yokk.
Voilà, moom laa aw léegi nii, bu waree yokk ci kàttanu Yàlla.
Ki kay def mel day nelaw.
Non Assane, pourtant non, tuddaguma woon yokk de. Man moom tudduma kon moo ko tudd, mais man tuddaguma ko. Kon del xaar ba ma del tudd lu ma Non, autoroute.
Yaa ko tudd de. Non, yaa ko tudd kay.
Yaa ko tudd.
Raay laa wax.
Da nga jóge nga sa raay ba aw si bàcc mu leer ba egsi si autoroute.
Yow kay ñëw nga yow kon yow.
Waaye léegi comme jël nañu Waaye léegi waa comme karaw gi moom publicité loo ma la ko.
Yow karaw nga war a na wax.